Point zéro ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, sama waa ji Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu di wax ne waa Sénégal namoon nañ la démb, xalaas amul fu ñu la laajteewul. Maa ngi gërëm Ablaye Diop ak Maysa, naka noonu it Aliou Ba, di rafetlu bu baax a baax nag ni auditeurs yi di àndee ak ñun ci xalaas. Ñi nga xamante ne ji fu ñu toll dañ ñuy woo di jéggante ak ñun ci 77 150 17 17 ngir dañoo yegg ay xalaas wala di waxtaan ak ñun ci xew-xewi jamono. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, wala ci 76 177 17. Aba gërëm également partenaires yi nga xamante ne ji ñoom it saa su nekk dañu fiy nekk di ànd ak ñun ci émission bii di xalaas, bokk ci ñoom bijouterie La Rotonde. Ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne seen adresse benn la, mooy rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Foofu la bijouterie La Rotonde nekk. Bu ngeen fa duggee, seen xol dina sedd, ndax lu ngeen soxla ci ay bijoux en or di ngeen ko fa fekk, marque yi ngeen bëgg ak ni ngeen ko bëggee. Loolu nag ci ay njëg yu yomb, lépp rek ngir gunge jigéen ñi ci mois de la femme bi ñu nekk di mois de mars. Di jaajëfal bijouterie La Rotonde, di wax waa Sénégal ne seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95 wala 77 348 96 96. Ñu gërëm également ñi ñu indil saabu bu baax bi di créole, savon créole am carotte, miel ak citron, di saabu bu baax lool, un savon gommant, un savon unisexe, un savon vraiment efficace ci xeex ay boutons, acné, pores dilaté ba ci ay taches noires ak ay peau grasse. Savon créole, fu ngeen dugg ci boutique cosmétique yi ci réew mi, mën ngeen ko fa am. Ngeen soxla nag ay information yu gën a yaatu, mën ngeen a jokkoo ak ñiy commercialiser savon créole ci réew mi, mooy 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Ñu jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen, di wax waa Sénégal rek ne lu ngeen soxlaati ci ay lunettes fii ci réew mi, jarul ngeen di jaaxle wala ngeen di sonn wala ngeen di commander ay lunettes muy jóge ba bitim réew di ñëw, ndax bu ngeen duggee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, di ngeen fa fekk qualité, fekk fa original, lépp nag ci njëg yomb. Optique Vision Plus Sénégal nekk fu nekk ci Sénégal, showroom bi nekk fii ci Dakar. Numéro téléphone bi mooy 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu jeexale ci partenaire xalaas yi ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñooy borom gamme bi ñu naan Vite fait. Vite fait di gamme bu yaatu te complète, am njëriñ lool, di taxawu askan wi ci seen bien-être saa su nekk. Gaamu Vite fait, loo soxla rek mën nga ko cee fekk, muy frotté bu efficace bi ñu njëkk a indi, di cuuraay bi dàq ay yoo, di insecticide bi dàq yoo, weñ ak mbóot. Am nañu également mouchoir de poche wala mouchoir de table lu aju ci gaamu Vite fait bi, pâte dentifrice Vite fait ma nga ca, crème wala crème pied mi nga ca. Am na saabu bu efficace bu ca nekk boo xam ne savon king la tudd, am ci aloe vera, am ci anti acné. Loolu ak yeneen yi nekk ci gamme bi, ku ci soxla ay information, wool établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 555 11 11. Di leen wax ne nag ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ngi indi yeneen bagage yu ñu bëgg a boole ci gamme bi ci weeru koor bii ñu jëm. Ababacar.
Ndiaye, am na solo, di kontaan ci partenaire yi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci kóolute ak confiance bi nga xam ne am nañ ko ci ñun. Dafa mel ni dañuy dem ci xalaas wala da nga am express.
Waaw, xalaas express bala ñuy sori, parce que lii moom dafa jaadu ñu, ndax seeni borom boobu ba léegi ñi ngi bëgg ñu jàppal leen ci. Aba, kii nii ngay gis ndeysaan dafa réer ay mbokkam.
Waaw.
Waaw, may sa ñoom jox nañu ma autorisation ma jox la ko nga dugal ko ci li nga xamante ne ji mooy ci page yu xalaas. Moom waa ji bi muy réer mi ngi sol benn t-shirt boom ay rayures yu ñuul ak yu weex ak yu gris. Mi ngi soloon également benn jean. Dafa muuma nag, munta wax. Waaw, loolu moo tax mbokk yi jaaxle lool. Ku xaw a sew la nii te am taxawaay, dafa muuma, mënut a wax. Ñuy ñaan rek képp koo xamante ne ji gis nga ko daal, ni ma ko waxee, bi muy réer mi ngi soloon benn t-shirt boo xam ne dafa am ay rayures yu weex, yu ñuul ak yu gris. Mi ngi soloon également benn jean. Képp koo xamante ne ji gis nga ko rek, baal ñu nga jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17 wala ci 76 177 17. Biñ koy mujjee gis nag, nee nañ ca boori golf fa lañ ko mujjee gis. Waaw, foofu lañ ko mujjee gis. Mbokk yi jaaxle nañu, sonn nañu, ñu dimbale leen ci.
Yal na Yàlla nit.
Xam nga keroog yaa ngi may laaj fii phénomène boobu nga xam ne gars yi dañuy dugg ci leb ci benn ay plateforme yoo xam ne dañuy lebale xaalis. Boo ci duggee ba pare, pour nga génn ci problème la. Nga am ay laaj yoo tegoon, mooy nu muy doxee, boo ci duggee te fayoo nan lañ lay def ak yooyu yëpp. Waxtaan naa ko démb ci xalaas, mais tey dinaa la ko indilaat. Waaye bala ñuy sori, dama lay jox benn femme boo xam ne.
Ndiaye, avant nga may jox benn femme, Doo waxtaanee fléau bi nga xam ni mu ngi ci réew mi balaa ñuy woor.
Ban la noonu?
Il faut qu'on se voit avant le ramadan. Ndiaye, loolu amoo foo ko dégg wala amoo foo ko gis?
Waaw, mais do ça dépend. Am na ñoo xamante ne ji ils sont obligés ñu gisante ak ñiy faj seen aajo avant le ramadan. Xam nga tey bu fekkente ne yow sa dépense yi koor dafa wékkee ci Abba, tu as le droit d'appeler Abba pour ne ko il faut qu'on se voit avant le ramadan. Léegi nag ça dépend, yow damaa xamul lan nga tuddee phénomène wala fléau.
Waaw, moo tax nga ma bëggoon nga laaj ma ba pare.
Ay ci bismillah.
Du koy dimbalante ki koy dimbali de, góor ak jigéen ñoo naan.
Waaw.
Bébé moo bébé bi moo njëkk ci message bi. Maa ko fàtte wax, xam naa.
Waaw.
Bébé, il faut qu'on se voit avant le ramadan.
Góor ak jigéen.
Waaw, pendant le ramadan Ndiaye, lan la dañu leen duñ gisantee di wala lan la ñuy de buñ gisantee avant le ramadan, lan moo fay xew?
Waa léegi ñiy waxante loolu dañuy sëy wala sëyuñu?
Danoon dañuy nekk.
Dañuy génn. Waaw, xam nga nag man moom ñiy sëy laa mën a waxal, waaye ñiy génn moom man weesu naa gàm boobu. Ñaara ngi bu la ci Yàlla jëlee Abba, santal Yàlla. Bind demande d'emploi ak di doxaan pour wut jëkkër ba jabar, bu la ko sunu borom teg ak coonab taxaw ci arrêt di xaar oto.
Dëgg la, sutura Yàlla la.
Abba, ñett yi ku ci suñu borom génnee, Foo mën di toll da ngaa war di sant.
Yàlla na Yàlla génn ci.
C'est vrai que sant moom jaam bépp la war. Mais ñett yi jàppal li ma lay wax: taxaw ci arrêt di xaar bus wala car rapide ba Njaga Njaay, ku ko sunu borom teggil santal bay pooj. Toog di bind demande wala di actualiser sa CV pour di wut liggéey, ku ko suñu borom teggil Santal.
santal.
Toog di doxaanante wala ñu lay doxaan ngir nga wut jabar ba jëkkër, ku ko suñu borom teggil Santal.
santal.
Moo tax sa laaj bii munuma cee toon tax man dépassé naa catégorie boobu.
Il faut qu'on se voit avant le ramadan, mënoo cee
Non, man dépassé naa catégorie boobu.
Yàlla wax na.
Waaw, damaa soj bu ma wax la waaye tamit.
Waaw, kon nañ dem ay ca.
Femme bii ma lay bëgg a indil, xaw ma Yàllaa ko bëgg, xaw ma alala ma lew, xaw ma nu mu demee daal. Femme bi dafa génn bàyyi këram bonam. Am ñu woote ci téléphone bi, woo bon bi ne ko sa patron nee na nga jox ñu xaalis bi nekk ci armoire bi ak bijou yi mu denc.
Ñooñu xam nañ ko de.
Buñ ko xamul day soriwu ko de. Woote ci fixe bi lañ woote ba pare woote ci téléphone bi, xanaa ñaari ligne yëpp occupé na ci moment boobu noonu, n'est-ce pas? Bon bi dugg ci armoire bi.
Te ñoom duñ coupé.
Duñ coupé. Dugg ci néeg bi di seet fan la xaalis bi ak bijou yi nekk. Pendant ce temps femme bi génnoon retourné di ñibbisi.
La ilaha illallah.
Mais comme bi muy génn yóbbaalewul caabe, muy woo bon bi pour mu wàcc tijjil ko. Woote ci fixe bi muy occupé, mu woote ci téléphone portable muy occupé. Femme bi di def noonu, di def noonu, def noonu ba yegsi. Bi mu yegsee nag ci la yem ci situation. Heureusement ba xaalis jot a dem, bijou yi jot a dem, waaye bon bi jëloon na ko bay génn di ko yóbbul ñu ko ko laaj.
La ilaha illallah.
Déglu.
Man ce matin damaa génnoon, dama waroon yendu sax, Yàlla suturaal ma, ma wëññeeku ay 10 heures. Tey la pare wëññeeku ay 10 heures. Bi may ñëw ma dem ba avant ma yegg sama kër, may oo sama bon pour mu wàcc ubbil ma. Alors jotuma ko, jotuma ko, jotuma ko, parce que dama fàtte sama caabi si biir. May sonné si fixe bi muy occupé, ma sonné si téléphone am muy occupé. Alors ma ñëw ba si buntu kër gi, j'ai appelé le gardien pour wax ko maa ngi taxaw, mu wàcc ubbil ma. Ma ne ko man dama oote mais jànq bi uyuwul, fixe bi uyuwul. Alors ma ñëw di sonné sama buntu, di sonné, ubbiwul. Alors ma ne ko bi mu ubbee, ma ne ko yow man maa ngi oote si fixe bi mu occupé, mais boobu téléphone am coupé wul, donc waajaa ngi en ligne, mi ngi si, ñu ngi si fixe bi. Mu ne ko bu ko coupé, mu ngi si téléphone bi. Alors bi ma duggee ma ne ko yow lu tax ma lay oo nga bañ na doomu uyu? Mu ne ma kii moo ne bu ma la uyu. Ma ne ko kan moo la wax bu ma la uyu? Mu ne si fixe bi la oote ne ma sa patron moo ñu boole pour nga jox ma xaalis bi si armoire bi ak sa bijou yi. Ma ne ko mbaa joxewoo sama numéro téléphone? Mu ne déedéet. Ma yuuxu ko, mu ne ma joxe naa ko ak sa tur. Ma ne ko kon ñii ñoo ma doon oo, kon ñoom ñoo ma doon oo, pour lan nga joxe sama numéro? Wan bi nga ñëwee avertir naa la ne la fixe bi ñun duñ si uyu, donc jëlal nga si uyu di si oo say parents toujours pour bon bi leen ko réserver. Alors donc wax naa la man du ñun duñ si oote, donc ku la si oo waroon nga def attention pour lan nit yónni la si man. Alors man xamaguma lu xew, ma dugg sama néeg. Alors bi ma duggee sama néeg, ma gis sama armoire yëpp jaxasoo, sama tiroiru lal yi yëpp ubbeeku, ay enveloppe. Ma dugg rek, ma ne ko eh kaay kaay kaay. Ma ne ko sama néeg bi Lii mu mel nag, mu ne bijou yi la wax ma jël ko ak kii moom jël na ko da. Alors man bi may ñëw mu ngi ko téye pour wàcc. Ma ne ko mais yow da nga dof wala lan? Yow buñ la kii ooyee ne la sa patron ne na nga jox ko bijou mi, jox ko xaalis bi si biir, mais waroon nga ma oo. Man avertir naa la, nee naa la bu kenn dugg sama kër, bu nit sonee sama kër bu dul man, bul ko ubbil bu ma fi nekkul. Su ma fi nekkee bala ngaa ubbi ñëwal laaj. Yow nga jël sama bijou yi, jël sama xaalis, nar ko dem yóbbu. Noonu laa oowee gardien bi, ma ne ko xoolal li xew, xoolal kii lim ñu naroon def, mi ngi yor caabi. Alors yow mënoon na ubbi dem, yow doo xam, man duma xam. Donc loolu moo tax ma ne naa jaar si yéen pour éveiller samay moromu jigéen ak bon yi, parce que en général bon yi rek ñooy nekk si kër gi. Man bon bi rek a nekkoon si kër gi, y avait personne. Donc Yàllaa ma suturaal, ma génn fekk ko mi ngi teg xaalis bi, teg bijou yi, war a dem. Bi ma dugg see noonu sax daf ko nëbb parce que xaw ma. Donc bu ma duggutoon si néeg bi gis ni mu jaxasoo, du ma xam ne jël na ko. Mu ne ma kii nee na ma yóbbu ko. Si laa xool gis ndeke waa ji ko, ma ne ko kii sàcc la. Si laa coupé téléphone bi. Mais tey bu ma teelu toon yegg si rek yàqu naa. Donc ñu xamee ko noonu, dëkk bi dafa jaxasoo, dafa yàqu te ñun dañuy génn. Donc ñu mën a yee si jànq yi, gën a waxtaan ak ñoom, ndax man lu Yàlla defar la. Mais su ma teelu toon yegg si vraiment, parce que maa ngi oote, mu ne ko bu sama patron may oo, mu ne ko bul uyu. Donc uyuwul si fixe bi, uyuwul si fële, ñoom ñi ngi occupé ñaar yëpp. Moom mi ngi jël téléphone am di fuyee sama biir nekk. Donc looloo ma naroon a dal. Donc ma yee si ñëpp rek.
Am na loo ma doon wax sànq.
Mais tamit Ndiaye, nit da ngay am xel. Yow ki ñu ne moom moo leen yónni pour ñu laaj la li nga xam ni moom nga leen di jox, yow kookoo lay woo ci suuf.
Suuf.
Nga bëgg ko wuyu, ñu ne la bul ko wuyu.
Waaw, c'est vrai de, waroon naa am xelum xam ne.
Mais sa patron mooy sa priorité.
Benn. Deuxièmement mooy femme bi mi ngi sant Yàlla parce que ay bagage am demul. Mais jànq bi ko war a sant Yàlla.
Parce que bu demoon moom du set.
Du set de. Du set mukk ci àdduna, du set mukk ci àdduna. Beneen bi topp mooy liñ ci mën a jànge mooy ku ñëw ne la wala ku la woo téléphone ne la diw nee na nga jox ma, wala diw nee na nga ñëw, wala diw nee na mi ngi ñëw, li nga ko war a njëkk a wax mooy neel kooku na ma woo.
Wala bàyyi ma woo diw.
Baal ma woo diw. Xam nga boo amul crédit sax mën nga ne neel kooku na ma woo, parce que yow ni nga def ba woote, kooku it mën na ko mën def ba woote. Mais il faut que ñu yeewu. Xanaa xam moo bari na ay jànq, ay liggéeykat yoo xamante ne ñu ngi leen di tuumal sàcc, di leen jiiñ naka sudul noonu. Njuumte yi moom moo ko waral, erreur yu ndaw yi moom moo ko waral.
Mais Ndiaye
Tey bu biir joué xaalis bi demoon, femme bi mi ngi ci problème. Te effectivement it doo ko ci mën a seetal.
Mais Ndiaye Waaw, mais nag kay man nag Ndiaye, bijou bi demul, xaalis bi demul.
Waaw.
Mais man damay wax ki nga xam ni moom naw toog femme bi mu waxtaan ak moom. Parce que ak lu mën a xew Ndiaye ci xel. Bi ko patron bi dee woo, waroon naa couper ñëpp, wuyu patron bi ba pare.
Non, kii moom bu continuer liggéey ak moom damay ragal mu amaat ci leneen.
Ah.
Bëgguma ko yàq liggéeyam, waaye nag bu fekkee bëgg naa continuer liggéey ak moom, wala ku ci Yàlla jox bon bu mel nii, jànq bu mel nii, del waxtaan ak moom. Ndax mënoon na cee loru de.
Ah mais Ndiaye, lii c'est que nag dañoo toog ci rajo, boo waxee ñu ne boni nañ leen bàyyi ñu daan seen doole, mais man lii bu doon sama kër la man.
Waaw.
Damay sama xel dina ñaaw ci kii ndax du complice.
Déggoo li ma la wax.
Sama appel man bu duggee, bu dul sa papa wala sa yaay tax man ngay liggéeyal.
Waaw.
Man ci heure bi nga may liggéeyal may priorité. Sama appel bu duggee, appel boo jot danga ko war a teg ne la wuyu ma ba pare.
D'autant plus que ñi ngi naan la bul wuyu sa patron.
Ah mais quand même.
Nga nar a jël sa alali patron dem di ko yóbbul ay nit, louche am na ci. Aba mbir mu doy waar.
Lu xewaat fii?
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne moom li muy dund dara gënu ko metti. 12 ans, 12 at, bi mu koy am lañ ko may jëkkër.
Illa loolu teel na.
Torop sax. Li ko gën a metti ci sëy bi nee na ñaar la. Benn mooy waa ji da ko violé laata ñu koy may. Ça c'est un. Deuxièmement mooy waa ji daf ne woon bëggul ndax dafa nekk xale laata ñu ko koy may. Malgré yépp nag taxañ nañ ko, forcé ko ba dugal ko ci sëy bi.
Xale bi moom papaam ak yaayam ñoo dëkk.
Ñoo dëkkoon, mais papa ji daa gaañu te papa ji moo ko forcé ci sëy bi. Xale bi nee na tollu nay guddi yoo xamante ne ji buy tëdd day jël paaka tëye ngir bañ ko fitnaal ci néeg bi. Aba déglu.
12 ans boobu laa sëy, boobu lañ ma may. Mais avant ñu may maye, sama ki ma may def waxoon ni bëgguma parce que xale laa. Après xam nga affaire de famille yooyu rek, Ñu naan ko dañ koy tàkk, mu naan buggul. Après nag lu ci gën a garaaw, def ma violé ba pare, après mu naan bëgg na. Affaire violé bi moom métti na ma trop, moo tax moo gën a tax ma gën koo bañ, parce que mënul continuer. Image yooyu bu ñëwaatee ci sama bopp bi, non, xaru sax moo may gënal may dund. Billahi azim, mais julli laa bëgg mu def lenn loo xamante ne après def may lor, bëgguma ko. Waaye ñu may ma ma dem sëy, ma nekk ci sëy bi, nekk ci affaire bi. Bu ma affaire bi di gën a ñëwaat ci sama bopp, mënuma continuer sëy bi, bugguma ko, ma koy gën a bañ chaque jour. Dem naa boo xamante ne dama doon fanaan, ma doon waaj tëdd, paaka laa njegenaayu pour rek su ma tuddee ma jam ko. Affaire bi jeex, ma dem tëdd police parce que moo ma gënaloon. Ma continuer ak moom. Après ma nekk foofu, man ak moom neexoowuñu. Guddi balaa mu jot ci man, affaire bi day métti ci man trop. Dama doon yàkkamti but set te duma yàkkamti guddi ñëw. Waay, après mu nekk ci sëy bi ba am foofu 12 ans. Après muy 24 ans, mu xam ne lii mënul continuer. Ooy, ngeen baal ma nag, mu soxla ma benn guddi, ma bañ, mu dóor ma. Après ma am occasion, parce que yàkkamti woon naa mu dóor ma, parce que bu ma dooree dinaa am ni ma demee. Après ma dem nag, sama papa mu naan ma fii doo fi nekk, parce que sëy bi dangay sëy, fii doo fi nekk. Ma naan ko man bëgguma sëy bi, mënuma ci continuer. Après mu bàyyi ma, ma toog bu yàgg. Sama papa décidé na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna. Ma des ci sëy bi ba léegi, sëy bi tasul. Mais gaayen bi mu ngi liggéey, man tamit ma xam ne lii mënum continuer. Sama papa gaañu na te sama yaay laa nekkal, te sama sëy bi xaw ma kañ lay tas, parce que aw ma kenn ku may taxaw pour sama sëy bi tas. Mënul continuer, bugguma ko, te xam naa ne moom naruma bàyyi, xalaatul bàyyi, xalaatul bàyyi. Oy, mais man nag maa ngi liggéey pour fay alal bu nangu ma jox ko alal bu nangu tamit. Xam naa tribunal la ñuy mujje man ak moom. Oui, parce que affaire doom bàyyam yaa ma gën a xam. Day dem affaire bi di nekk ay affaire di iñaan yooyu, dafa metti trop. Mais loo dundul nag doo ko xam. Mais affaire bi metti na, metti na trop, billaay. Mais Yàlla baax na. Lii maa ngi am 26 ans léegi, 2024, 26 ans laa am.
Yaay, kii def na 14 ans ci sëy bi.
12 ans.
Ba 26 ans.
Waaw.
Waaw, def na ci 14 ans.
Def na ci 14 ans, 26 ans la am sûrement. Ouais, c'est vrai de.
Yaay, ku ñu violé nga may ko sa doom. Yaay, ma yaakaar ki ñu violé da nga ko war a jël yóbbu ci yoon, wala nga xool noo ko lijjantee wala yu mel noonu, mais sa doom nga jël ko may ko kooku.
Yow loolu la jaaxal. Xale bu 12 ans nu ko nit di takke? 12 ans, 12 at.
Bu dee école la, mu ngi def sixième secondaire wala cinquième, ba kooku ba tey buy dem di jàngi, yaay ji moo koy solal yéreem. Moo koy
Jox ko goûter, bu wàccee ñu jëli ko, kooku lañ maye. Xam nga genre femme yi, Aba, boo leen bëggee dimbale nu ñu leen di, moom sax wax na ko, xëy na maa ko dindi, mooy dimbale ko mu am lu mu jàpp ba am autonomie, maanaam mën a mënal boppam. Autonomisation des femmes gi ñuy wax ci xeet yu mel nii la gëne, ndax problème bi mooy buñ ko seetaanee ak ñàkk wala pauvreté ba ñàkk pexe, dana ko delloowaat te souffrance ba mu nekkoon. Leneen lu fa am ëllëg, liñ koy wax mooy di ko yedd ak mënoon na faa bañ a yegg ak nangam sàngam. Moo tax ku ko mën a dimbale mu am ci lu mu jàpp, liggéey, mënal boppam, nga jaamu ci Yàlla.
Ndiaye, kenn du encouragé dara de. Waaye parfois xale yi dinañ bañ góor, bañ goo xam ni boo leen xamul rek bu leen jugé.
Effectivement.
Liñ dund a tax.
Ba suba ak jàmm.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen doon may seen émission Xalass.
Merci d'être avec nous sur Radio Futur Média. Il est 10h, le point sur l'actualité. Bonjour à tous. La loi d'amnistie des faits nés des troubles politiques depuis 2021, l'Assemblée nationale entre en scène, est entrée en scène depuis.